Secret ci seen quartier bi dana ko jéem a siiwal foofa. Waaye it comme que Haamaan gis naa ko Haamaan da bu ko def missionnaire, yóbbu ko ca àll ba, yónni ko ca àll ba pour mu jéem a dabi nag armée Sinxut ba. Ci pexe yooyu la nekk nii, seet nu mu demee ca kenn du ko yëg, nu mu yollee ko ba dem ci kenn.
ادخلنا الآن إلى الدار.
Dugg leen ci biir kër gi, dugg leen, dugg leen, dugg ci kër gi.
ادخلنا. قارون.
Xaarun, ñëwal.
قارون.
Xaarun, ñu bàyyi ko xel, bokk te Xaarun.
تعال يا بني.
Sama doom, kaay.
لا تدع أحدا
Bul bàyyi kenn muy xam li xew ci ñun.
من الجيران.
Dëkkandoo bu mu nekk ci dëkkandoo yi, bu mu nekk ci say mbokk, bu mu nekk ci say jegeñaale yi, bu kenn xam fi ñuy bëgg a dem. Kon gis ngeen ni moom dafa nar a nekk missionnaire, ñu yóbbu ni ko nag bàyyi.
لماذا تجمع هذا؟
Lu tax ngay dajale ay yére yi nii, lu xew?
سنرحل يا بني.
Dañuy dem, dañuy dem.
عن محلة بني إسرائيل؟
Ci da ngay génn dëkk bi.
كلها.
Misra yëpp la ñuy génn laa wax, dañuy jóge Misra.
كيف ذلك؟
Loolu nan lay nekkee, bàyyi?
أما قلت لي مرارا خروج أحد من بني إسرائيل إلى حدود مصر هو في قانون فرعون عقوبتها الصلب على جذوع النخل.
Xanaa waxoo ba tey ni génn ci kenn ci waa banu Israël ci Misra, loolu ci règlement yi Firawna tëral, loolu crime la, kuñ ci jàpp dañ lay rey. Xam naa ko baax a baax.
هذا قانون
Loolu mooy li Firawna tëral bi ñu defee ay jaam ba léegi, depuis sunuy maam ba léegi.
منذ استعبدنا من ولكنني وإياك سنكون أول
Waaye maag yow moom, ñun ñaar ñooy njëkk ñu Firawna njëkk a jox ndigal pour ñu génn dëkk bi. Maag yow lay doon.
إلى أين؟
Fan lañ jëm?
إلى أقصى المشرق.
Fa sori ca sowu ba, ca àll ba lañ jëm.
التي أقبل منها أجدادنا.
Nga xam ne sunuy maam fa lañ nekkoon.
فماذا نفعل هناك؟
Lan la ñuy wut foofu, maam, ca àll ba, bàyyi?
نؤدي مهمة
Dañuy liggéeyal Haamaan foofu.
ثم نعود إليه.
Bu ko defee ñuy jël si waat jox ko xibaar yi.
وكم يعطينا على
Ñaata la ñuy jox ci loolu? Xaalis rek. Ñaata la ñuy jox, papa? Dañuy liggéeyal Haamaan ci pale bi la. Ah, kooku de xaalis na génn moom.
يكفيني وعد هامان يلحقك بديوان الأسرار.
Li ma dig doy na sëkk. Bu ko defee dañuy yow da lay dugal ci ñi yor agent secret la lay boole. Loolu doy na ma sëkk. Damaa bëgg bala maa dee daal ma xam ne sama doom ji Xaarun
لن يساق إلى السخرة.
Kenn du ko yóbbu ci soxla fañ yóbbu jaam yi waa banu Israël, kenn du ko fa boole. Man loolu rek ñor na ma. Yow daal ñu boole la ci état, man moom intéressé, ñu bañ laa defub jaam, ndaxte toll nga ci xale bu góor boo xam ne âge bi lañ doon yóbboo sa morom yépp.
فكم تستغرق هذه الرحلة؟
Ñaata fan lay durer?
أسبوعين.
2 semaine rek, 2 semaine dem, 2 semaine dem, 2 semaine dikk.
أخشى أن تموت عني
Damay ragal nga dee bàyyi ma fa de.
فقد غدوت شيخا.
Ndax léegi yow da ngaa màgget.
لا تحتمل هذه المشقة.
Yow coono yi àttanoo ko de.
من أجلك يا بني أضحي بآخر
Bu jaral na ma ko, yow mii de. Mën naa joxe sama bakken li des sama dund.
فمن الذي كلفك بالرحيل؟
Waa kan moo la liggéeyloo loolu? Haamaan moo ma ko liggéeyloo.
ألقيته وجها؟
Dangaa dajeeg Haamaan gët ak gët, face à face.
إلى ضابط الأسرار.
Waaw, ki yor wàllu secret laa gis rek.
افتضاح أمرنا.
Ma daal di koy leeral suñuy mbir ak ni ñu suñuy mbokk di loro ak loraange yi nekk.
ضابط أمري.
Mu jël samay mbir yëkkati ko ca Àggale ko ca Haamaan.
بلغ ذلك هامان. استدعاني.
Mu woo ma nag moom Haamaan, ma dugg ca moom Haamaan.
وبعد؟
Léegi nag lu mu la daf maa jox ndigal pour ma tukki nu mu gën a gaawee.
أمرني بالرحيل
Pour lan?
لأنه أرسل مع جيش سنحوت أخي
Dafa yabal ci seen armée bi 7 gaay yoo xam ni ñoom ñooy dugg ci biir armée bi, nekk ay agents secret.
صفوف الجنود. ولم يعد أحد من هؤلاء السبعة.
Sama yaay moo ko jox. Waaw, léegi nag juróom Ñooñu nag ñoo bokk ci ñi gënoon a gën a sellal.
وكانوا من أشد خلصائه.
Waaye nag léegi nag ñoom ñu waroon indi xibaar yi, waaye ñëpp del si, gisuñu ci kenn, kenn deewu ci, ñu rey ñëpp, gisuñu ci kenn.
أخبارهم. أن نبلغ ذلك الجيش حيث ضرب سنحوت
Léegi mu ni ñu topp armée boobu fa seen xot àgg rek.
وأن نتحسس من أخبار
Bu ko defee ñu indil ko ay xibaar yi juróom-ñaari ñooñu ñu gisatul ak lan moo xew ci ñoom ak lan moo xew ci xibaar yi Sinxut.
ومما نستطيع الوصول إليه.
يا أبتاه؟
Kan mooy Sinxut?
أخو الملكة.
Rakku buur bi la, rakku buur bi jigéen bi.
وابن عم فرعون.
Doom bàyyi Firawna la.
وهم هامان أن يضع وأقرباءه
Ah, bàyyi te Haamaan li mu bëgg nag mooy Firawna ak ñi ko jigéen ñëpp nekk ci suufam. Loolu mooy mbiram. Ah, ndeysaan, gis nga yukkaa bi ñu ngi noonu di ñëw di ñaanal si góor gi, ndax gaañoon na te waxoon nañ ko fi denc. Kon góor gi yes xar gaañu na, imaam Moussa fi lañ ko denc nag. Bàyyi texu yukaa bi la, waaye di maamu Mariam mii.
Bàmmeel baa ngi noonu mbokk, ñu bàyyi xel ni boo ñëwee ci bàmmeel da ngay ñaanal borom bàmmeel, waaye doo ko ñaan. Salaamu aleykum ahla diyaari qawmin minal muslimin wal mu'minin wa nahnu insha Allah bikum laahiquun nad'u Allah lana wa lakum.
اللهم ارحم يصهر
Yàlla nga yërëm Yasxar.
وألحقه بآبائه الصالحين.
Yàlla na nga ko yéegi ci baayam yu baax ya.
آمين.
Amiin yaa rabbi, Yàlla nga nangu ñaan kay. Allahu akbar.
اللهم رد غيبة زوجي عمران
Yàlla nga delloo si waat saa jëkkër ji.
إن كان حيا.
Bu dee mi ngi dund, Yàlla nga ma ko delloo si.
آمين.
Ndeysaan, kii di ñaan, kii di nangu. Allahu akbar.
اللهم انظر لي في موسى بما وعدتني
Yàlla nga ma xool ci Moussa ci li nga ma dig, Yàlla nga ma ko jox.
وبارك عليه وعلى هارون ومريم.
Yàlla nga barkeel Moussa. Yàlla nga barkeel Harun rakkam ji, magam bi, ak Mariam magam bi. Daa mel ni am na keneen kuy ñëw de.
ونجنا من فرعون وهامان وجنودهما.
Yàlla nag ñu muccal ci Firawna ak Haamaan ak seeni soldaar.
آمين.
Yàlla nga nangu ñaan yooyu. Yàlla daa mel ni Chifra mooy ñëw de.
يكابد.
Yokaabit, Chifra ñëw na.
مريم.
Mariam.
شفرة،
Chifra,
ما جاء بك هنا؟
Loo wut fii?
يكابد،
Yokaabit,
تعلمين حبي لك وستري عليك يوم أرسلني فرعون أنظمك وأنت حامل،
xam nga ni ma la bëggee ëpp na ak ni ma sonne ci yow, rawatina bi ma Firawna yónnee ci man ba ngay ëmb, ba nga ëmbee.
فأنكرت ولم أدرج اسمك في قوائم الحوامل التي مع الجند.
Ma daal di nëbbu mbir ma, bindu moon sa tur ci listu ñi nga xam dañoo ëmb.
ولما جاءك المخاض وولدت
Ba ëmb nga dikk, ba ngay am doom,
دخلت عليك فأخفيت ابنك وأنكرته، ولو صاح يومئذ لذبحني فرعون مكانه.
ma dugg ci yow daal di nëbb affaire bi. Ca xale boobu bu jooyoon bis boobu dey, kon Firawna dana ma rendi.
لا تراعي يا شفرة،
Bul tiit yow Safra, bul tiit.
وإني لأحفظ لك ما ذكرت ولا أنكره.
Teraanga ji ma kiyal dinaa ko sàmm, duma ko fàtte mukk.
ولكن ما خطبك؟
Yow loola tax a jóg yow Sifra?
وكيف عرفت مكاننا هذا؟
Nan moo xamee place bi, noo ko xamee?
ترقبتكما إذ خرجتما من القصر في غبش الفجر، فخفت أن أتبعكما فتلاحظني عيون هامان، فطفقت أرقبكما من بعيد
Dama leen a topp rek ndànk. Bi ngeen génnee ci pale ba laa leen topp ndànk ndànk. Ma ragal nag topp seen ginnaaw, bu ko defee bëti Haamaan yi, maanaam agent secret Haamaan yi gis ma, ma topp, ma may leen distance rek di leen topp ndànk.
حتى صعدتما الجبل، فتلفت حولي وحذرت ما استطعت، ثم لحقت بكم.
Bi ngeen demee ba yéeg montagne bi nag, ma laqatu nag topp leen ndànk, def sama kemt lay kattan ba def si leen fii. Noonu laa def.
أتدريان من الذي وشى بوالد زوجك ودل الجنود على مغارته؟
Ndax xam ngeen ni xam ngeen ni sa doomu jëkkër ji kan moo ko feeñal, kan moo yabal armée bi ñu dem fa?
شيء لا يصدقه عقل.
Su ma leen ko waxee kan la, du ngeen ko gëm.
أتدريان من هو؟
Ndax xam ngeen kan moo leen feeñal?
إنه الغلام الأصفر الشاحب الهزيل قارون بن أبي قارون.
Xale bu ñu xale bu tilim boobu ñu koy wax Xaarun doomu Xaarun.
أتصدقان هذا؟
Ndax loolu di ngeen ko dëggal? Xaarun ka ngeen dimbali woon la de.
نعم، وقد رأيناه بأعيننا.
Waaw. Mos nañ koo gis, ñun ñi gis nañ ko.
قتله الله من قائل خبيث.
Yàlla na ko Yàlla alak, workat bu mag a ngi noonu.
ما وشى بي عند هامان في ديوان أسراره إلا قارون هذا، وما أوقعني فيما تريان من حيرتي ولهفتي إلا هذا الغلام.
Li ngeen lem lim def ba bind ñu suñu liste ca liste secret, teraanga biñ ko ji yépp mu sànni ko fële.
وقد تعلقت بك اليوم لينفعني حبك يا أم مريم كما نفعك حبي.
Yow man a jokk naa ci yow, damaa bëgg sa mbëggeel jariñ ma tey jii, comme ni ma la bëggee woon ak ni ma la dimbalee woon nga dimbalee ma noonu, ndax man am naa problème.
أريد أن أترك حرفة القبالة والتوليد،
Damaa bëgg affaire sage-femme bi ma bàyyi ko, ma démissionné.
وأريد أن أحتمي بقصر فرعون كما احتميتما.
Bu ko defee ma dugg ca palais ba comme yow ni ngeen fa duggee, ma ànd ak yéen rek.
أريد أن تلحقاني بخدمة إحدى نسائه أو إحدى بناته، فأنا ماشطة أجيد تطرية النساء وتجميلهن.
Seen liggéey jigéen ñi li ñu liggéey foofu ca laa bëgg a bokk, wala kenn ca doom Firawna ya. Na man ko mën a defar bopp jigéen laa, ku ko mën a toppatoo laa man Sifra.
شفرة، ما أنا إلا مرضع ترضع صبيا تبنته إحدى نساء فرعون، وهي كما تعلمين عاقر لم تلد،
Man nàmpalkat dong laa, dañ maa jox xale boo xam ni dañ maa jox pour ma nàmpal ko doomu kenn. Comme ni nga ko xamee day moom jabaram amul doom, ñeneen soxna yi ñoo ko jur, waaye moom buur la comme bokkut ak yeneen jigéen ñi.
ولكنها الملكة دون سائر نسائه، لأنها ابنة عمه وشريكة عرشه وفراشه الملكي كما يقولون.
Ñoo bokk kër ga, ñoo bokk lépp, ñoo bokk nguur ga, doom baayam la.
ولكن دعي هذه، فإن حريم فرعون يضم 99 زوجة غيرها، لأنه يسمي نفسه أبا المئة وزوج المئة والمعمر من السنين 100 بعد المئة.
Bàyyi loolu léegi. Firawna daanaka am na 90 jabar ak juróom-ñeent. Moo tuddee boppam baayu téeméer yi, jëkkëru ñu am téeméer yi, fas yéene dund 100 at.
لا يغيب عنك أن الذين يقومون بخدمة الملكة يجب أن يتحرجوا أشد الحرج في الدخول على ضرائرها في الحريم أو الدخول على بناتهن.
Dara ump la ci ni ña nga xam ne ñooy liggéeyal buur gi, buur bu jigéen ñi, dañoo war a moytu bu baax a baax, surtout lépp luy dugg ci biir palais ba wala luy dugg ci famille ba. Ñoom ñoo am secret lañ. Waaye nag comme ko sàkk nga lool day,
ولكنني سأتنسم لك أنباء القصر،
Lépp lu am ci xibaar ba danaa la ko xamal.
لعلي أصل بك إلى ما تريدين.
Bu ko defee fa nga bëgg a àgg ca buur ba naa la fa yóbbu ndànk-ndànk. Waaye daal il faut être prudente, ndaxte kat buur ba moom du noonu lañu fay duggee. Bu dee da nga faa bëgg liggéey tamit, il faut nga nekk ku am secret, ku am bàmmeelu biir. Loolu la ko Yukaabit, ndaxte Sifra mi moo nëbbaloon Yukaabit secret, ndax bu ko waxoon boole ko ci liste sage-femme ya, boole ko ci liste jigéen ña ëmboon, kon boobaa Firawna dana ko rey. Waaye Sifra moo ko làqoon, nëbbu ko sut làmb ko mbalaanum sutura. Moo tax tamit comme moom nekk na ci jafe-jafe te mën nañ koo jàpp.
انتظري ها هنا حتى ألتمس المشرفة على الحريم فأكلمها من أجلك.
Xaar ma ma ñëw fii. Xaaral ma xool ki sës ci buur bu jigéen bi, waxtaan ak moom ndax mu mën ñaan la buur nga mën a agsi. Waaye daa mel ni Sifra xàmmee na xale bi de, ndax Moussa léegi dëgër na. Harun moom mi ngi ci biti, moom lañ dénk xale bu ndaw ba.
هارون، لم تعد صغيرا، هل يليق بك أن تهيج الطواويس فتقفز من حظائرها وتفسد الثغور والزروع في البستان؟
Harun doonatoo xale nag. Bu fi nekk ci picc yi di leen fooy ak yooyu, bu ko defee di yàq fleur yi ak yu mel noonu ci tool bi. Ah, munu bàyyi loolu.
كان أولى بك ألا تترك موسى كما عهدنا إليك عند خروجنا.
Yow waroo woon a bàyyi Moussa, da nga waroon, dañ laa waxoon nga toog ci wetu Moussa di ko xool bi ñuy génn, dañ laa waxoon toogal ci wetu Moussa, nga nekk ci fleur yi ak ci tool bi di fo rek.
هارون، أما تسمعني؟
Xanaa Harun waxuma ak yow, xanaa déggoo li ma wax?
تستمر في لعبك كأني لم أقل شيئا.
Dangay kon ne daal ci fo mel ni man waxuma dara rek.
إذا فأنا هابطة إليك.
Maa ngi ñëw léegi xam lu may def ak yow. Waaye Sufra gis ngeen daa mel ni gis na Moussa day xàmmee na ko it, ndaxte Moussa dañ ko waxoon ne toog fii xaar bañ a génn. Sufra nag xàmmee na xale bi, ndax am na secret yu bari yum xam ci Moussa yoo xam ni yaay Moussa xamu ko, buur bi te xamu ko. Te Yàlla dafa def xale bi muy Moussa, ku ci nekk ci ñoom ñett am na secret bu la Yàlla xamal ci Moussa bu sa moroom xamul.
أهو
Ndax kii du xale ba ma réglé woon, ndax kii xale bu barkeel la kii.
إنه المبارك الذي عرفتك به يا رب.
Yaa rabbi, yaa yow Yàlla maa ngi lay ñaan.
إنه هو طفل المعجزة،
Xale bi xale ba la xale bii la la woon de.
طفل الآية الخارقة،
Kii kéemtaan la du bëtt aada.
هو ابن يكابد ولا ريب،
Yaayam mooy kaabi mu kaabit.
ابن عمران
Yaayam de mooy xam naa ne kii moo ko jur.
أخو مريم وهارون.
Kii mooy Muus, kii mooy xale ba di frère Harun ak Mariam. Kon xale booba la woon. Waaye buur bëggul ko jege fii de.
من هذه؟
Kii kan la?
وكيف وصلت إلى هنا؟
Kii nu mu def baag si fii?
مولاتي،
Kilifa gi,
هذه قابلتي وأنا جئت بها.
kii moom mooy sama sage-femme, man maa ko indi.
كيف تتركينها عند موسى بمفردها؟
Noo ko bàyyi muy dugg ci Moussa fii?
كيف تدخلينها عليه في مهده؟
Noo koy dugalee fii?
مولاتي اغفري لي، سأشرح لك الأمر، فامنحيني حلمك وعفوك.
Kilifa gi baal ma de, baal ma, dinaa la leeral lépp. Baal ma rek, baal ma rek, dinaa la wax moom.
ابتعدي عن المهد إلى أقصى الحجرة.
Sori fii, sori berceau bi, aywa fii kay kenn du ko jege, kenn du jege Moussa. Ku xër la ci Moussa ndeysaan alayhi salaam, bëggul kenn ku ko jege. Kon loolu mooy wane kaaraange gu Yàlla aar Seydina Moussa alayhi salaam. Nga xam ni soxna si xam na ci moom, buur bi xam na ci lu ci yaayam xamul, secret yu ko ci Yàlla woon. Sefra mëlete it am na lu ko Yàlla xamal ci xale bi.
فتاة
Xale baa ngoog day.
تحف به الملائكة.
Ay waay sama doom ji daa gis na ni mu rafete, mais malaaka yi ñoo koy wër. Ndeysaan yonent yu baree bari biñ nekkee tout tànk jigéen na leen aar, feeñ na ci fii. Ni bi xur may leen ñu waxtaan, li waxtaanu biir néeg la. Léegi nag lan moo ni Sifra fii? Daa mel ne am na lu mu nar a wax.
لنبتعد عن موسى ولنخفض أصواتنا في الحديث.
Moussa day nelaw, ñun ñëpp nañuy wax ndànk bu ko kenn yee. Sifra day yéeg na yéegaay boo xam ni wàcc du yomb ci moom, te xam na lu bari ci xale bi lu ci yaayam xamul, tey dana leen ko nettali boo moytu.
أيتها المرأة،
Soxna si yow,
ماذا كنت تصنعين عند مهد موسى؟
loo doon def ci berceau Moussa bi? Loo fa doon def?
وفي من تحابك الآن؟
Lu xew?
مولاتي،
Sama kilifa gi day,
ما أيسر أن أقول حديثا أفتريه لتبرير دموعي.
man samay mbir mënuma cee sos dara.
أقول كان لي ولد يشبهه وقد مات،
Damay wax ni daal dama amoon doom ju niroog xale bi, xale ba daal di sama doom jooju génn àdduna, ma fàttali ko xale bi ca saa doom jooju ma jooy.
فذكرته به فبكيت. أقول
Damay wax ni daal
لا تكذبي مولاتنا،
Bu ko wax lu dul dëgg, waxal dëgg rek, waxal dëgg rek.
ربما ضرك صدقي عندها.
Est-ce que say nettali mën naa koo wax?
أنا لا أخفي عن مولاتي شيئا
Man maa lay xamal ni sama kilifa gu jën duma ko nëbbu dara.
ولا عن هذا الطفل
Xale bii, xale bi Moussa la tudd.
ولا عن موسى، فإن مولاتي ترى بنور الله،
Sama kilifa gu jigéen gi dafay gis ci leerug Yàlla.
وقد عرفت أنه ابني وثمرة بطني،
Xam na ni sama doom la nag, xam na ni sama biir la jóge,
ولكنها أحبته وتبنته.
waaye daf ko bëgg lool, doomoo ko nag.
ترى بنور الله.
Kon soxna day gis ci leeru Yàlla comme ñun. Allahu akbar.
ما أكاد أصدق أني في الدنيا لم أزل.
Man lii mënuma ko woon a gëm, xaw ma ni maa ngi ci àdduna. Aywa, est-ce que man ci àdduna laa nekk waaye
أنت التي ولدته على يديك؟
yow yaa ko réewle kon. Yow Sifra yaa ko réewle?
كلا،
Déedéet, réewle ma ko de.
بل ولدته قبل أن أصل إليها،
Balaa may agsi, ba may ñëw, balaa may agsi la ko la judd.
ولم تحتج في مولده إلى معاونة أحد،
Ah, mucc kenn jaaru ci loxoy kenn.
ولكني دخلت إليها بعد مولده فوقع نوره في قلبي
Waaye ba mu amee doom ba pare ca laa fa dugg nag, am ak leer gu jóge ci xale bi dugg ci sama xol,
فأحببته.
ma daal di koy bëgg saa si.
وكنت أنا إحدى القابلتين اللتين كلفهما الملك بنظر نساء العبريين والإبلاغ عن موالدهن،
Man nekkoon naa ñi ci ñi nga xam ne ñoom la buur bi joxoon affaire sage-femme bi, man ci laa bokkoon. Ñoo ko daan jox tamit information yi képp ku juddu ci dëkk bi.
فعجزت أن أتمالك نفسي حين رأيت هذا الطفل فأبلغ عنه.
Waaye ba ma gisee xale mënatumaa moom sama bopp. Bi ma daje xale bi mënatumaa moom sama bopp, ma jotale ko sama bopp.
ولو اكتشف الجنود أمري لذبحوني بعد.
Waaye bu soldaar yi xamoon samay mbir dañ may rendi, dañ may rendi, moo tax ma nëbbu ko.
فكيف عرفته الآن؟
Nan nga xamee xale bi kon?
وكل طفل يتغير في الأطوار، وقد كبر موسى.
Te xale yi yëpp dañuy soppeeku. Xale bi nan la mën a boobu ba léegi nga mën koo xàmmee ba léegi?
كيف أنسى وجهه
Nan laay wàññi, nan laay fete jëm wàcc fàttee jëmmam ji?
وقد عرفت الله به؟
Man xale bi ci laa xamee Yàlla.
إنه لمبارك، إنه لمبارك، إنه لمبارك.
Xale bu barkel la, xale bu barkel la. Man ndax ci laa xamee Yàlla. Allahu akbar. Mënuma koo fàtte, benn yoon laa ko gisoon, waaye boobu ba léegi sama xol bi mi ngi jàkkaarloo moom.
ما يبكيك يا امرأة؟
Looy jooy? Waxal li xew.
مولاتي،
Yow sama kilifa gi.
إن أمه هذه لا تعرف الخارقة التي شهدتها في طفلها هذا،
Yaayam ji taxaw xamul sax li bëtt aada li ci feeñ, moom xamu ko, mën naa ko xam.
ولم أحدثها بما شهدت، ولا حدثت أحدا قط به قبل الآن.
La ma ca gis musuma koo wax kenn nag ci ay secret, naa leen ko wax tey. Allahu akbar.
لقد شهدت فيه آية خارقة
Dama cee gis ay kéemtaan yu bëtt aada.
خلعت قلبي من الدنيا ووجهتني بكل جوارحي إلى الله الذي لا إله غيره.
Sama xol daal di génn ci àdduna, léppam daal di jublu si lépp, sama lépp jëm ci Yàlla mi nga xam ne amul genn benn buur bu dul moom. Allahu akbar.
ولم لم تحدثي أمه به؟
Lan moo tax waxoo ko woon yaayam?
خفت ألا تصدقني، لأني أنا نفسي حين رأيت الآية الخارقة تشككت في حواسي وعقلي،
Damay ragal ni su ma ko waxoon yaayam du ko gëm, ndax man ci sama jëmmi bopp sax ba ma gisee kéemtaan yooyu dama sikki sàkkat sama bopp.
لولا أن ثبتني الله وعرفت أن الذي رأيته هو عين اليقين.
Bu ma Yàlla mayuloon ak dal, ma xam ni it la ma gis xam-xam bu wér la bu jóge ci Yàlla. Moo tax mënuma ko woon wax soxna si, secret boobu laa ci xam, te duma yem ak yéen ci wax leen la ma ci Yàlla feeñal, waaye dama leen koy nettali comme nam amee woon. Soxna si tamit xelam dem ci ne moom tamit li ko Yàlla xamal ci xale bi moom lay bëgg a waxtaane ci xelam moom tamit, Asiyatu bint Mazahim.
أما أنا فسوف أصدق،
Waaye man nag dinaa leen wax sama mbiri bopp man tamit li ma xam ci xale bi.
لأني عاينت بنفسي
Damaa ko gis ci saay gëti bopp mbiru Yàlla, lu ma yéeme ci Yàlla, leer goo xam ne ma nga jóge ci géej gi, leer gu jóge ca ndox ma.
من أمره عجبا، وخيل إلي أني أرى نورا يسبح على ماء
Damaa gisoon leer guy féey ci ndox mi,
ويدفعه التيار إلى ناحيتي،
mel ni duusi géej gi daf koy yëkkati.
فمددت يدي إليه
Ma daal di tàllal saa loxo ca leer ga,
فوقر في قلبي
am lu ni cay ci sab xol,
أن أمر عليه
leer gi mel ni lu may romb rek.
ثم أمسح بيدي
Ba ma raayee sama loxo ca leer ga rek,
على ذراع المصابة،
daal di koy mar ci samay loxo rek, samay tifli rek, raay ko ci sama loxo rek, feebar ba daal di.
وأفقت أنظر حولي
May xool loolu, xool xale bi ba jàgg, ma gis xale yi jigéen yi gàddu genn kees ca ndox ma andil ma ko, jóge ci ndox ma ak géej ga.
فإذا الجواري قد التقطن هذا الوليد في صفة يتقاذفه الموج، ما إن رأيته حتى وقع في روعي أن آخذ من ريقي
Ba ma ko gisee daal am lu dugg ci sama xol, ma daal di jël ci sama xel mel daf maa jox ni ma jëlal say tiflit nga raaye ko ci sa loxo.
وأمسح به على ذراعي كما رأيت في تهويمتي،
Ma jël tiflit ya, na ma ko gisee ca leer ga, ma jël tiflit ya raay sama loxo rek.
فغفلت وسائطي وفعلت ذلك.
Ma def loolu. Ba ma ko defee nag ba pare,
فوالذي يعبد بالحق
Maa ngi waat ci ki nga xam moom lañ jaamu ci dëgg daal.
ما رآني إلا أن رأيت البرص ينكشف عن جلدي،
Damaa jékki-jékki rek gis feebar bi nekkoon ci man lépp daal di deñ.
وإذا بذراعي سليمة نقية
Waaw, loxo bi set wecc, amatul benn feebar.
كأن لم يصبها شيء.
Loolu la yëg moom tamit, kon nettali na mbiram. Cay loolu nag.
ماذا رأيت يا قابلة؟
Waaye yow tamit Chifra, loo gis? Àggaleel li nga doon wax.
دخلت على أم موسى وكانت قريبة عهد بولادته،
Ba ma duggee ci yaayi Muusa, fekk muy waaj a am doom, wala mi amee doom ba pare.
فتركته لي وذهبت تصلح من شأنها في كسر من بيتها.
Ba mu demee bi amee doom ba pare dem di defar mbiri boppam nag, ma daal di ñëw ci xale bi nag xool ko.
وكانت مريم قد أوقدت التنور لتخبز فيه، وراحت تعجن عجينها وراء التنور المشتعل، وهي لا تراني وأنا أحمل أخاها بين يدي.
Fekk boobu Mariama ma ngay nekk di defar ay mburoog, nekk ci leneen moom di defar mooñ ga rek. Mu fekk gisuma, ma daal di fekk ma daal di jël xale bi rek gàddu ko noonu laa gàddoo xale bi.
فسمعت وقع الجنود وصوت رئيسهم يسأل عني،
Ma dégg soldaar yi ñëw, ma yëg nii ñi ngi ñëw, ñu naan ana sage-femme bi, ana sage-femme bi.
أين القابلة؟
فدلوه على البيت.
Ah, ñu ñëw ba ci kër gi rek, fekk soldaar yi ñoom
وكان الجنود لا يتحرجون من اقتحام البيوت على نساء العبريين،
ku ñu jàpp rek ci Ibrani yi dañ jëflante ak yow.
ولأني كنت لم أبلغ عن حملي وكذبه، كنت أعلم أن جزائي على ذلك لو عرفوه أن أذبح قبل أن يذبح الوليد.
Te it man waxuma leen woon information ci wàllu xale bi, ca xam naa ni sama fay ci loolu bu ma nëbbee loolu en tant que sage-femme dañ may rendi ci saas bala ñuy rendi xale bi man la njëkk a rendi.
فطاش عقلي، لم أعقل ما أصنع بالوليد خوفا على نفسي،
Sama xel daal di jaxasoo rek, nan laay def ak xale bi? Ma ragal sama bopp, dañ ragal naa sama bakken, ma daal di lëmës xale bi ci morso, daal di koy dugal ci puuru mburu boobu ñu doon lakk.
فلففته في خرقته وألقيته في التنور وهو مشتعل بالنار.
Mu ne am da defar mburu, fa laa ko dugal.
ودخل الجنود فطافوا بالبيت
Soldaar yi dugg si, ñuy wër néeg bi yépp,
ونظروا أم موسى لم يتغير لها لون، كأنها لم تلد وشيكا ولم يظهر لها لبن، وكانت هادئة ساكنة.
ñu xool yaayi Moussa daal mu génn, dara soppeekuwul ci moom, mel ni musta am doom, amul benn màndarga bu feeñ ci moom buy wane ne am na soow. Mu nekk ku dal moom yaayi Moussa.
إذ حسبتني خبأت وليدها تحت ثيابي.
Bër bi daal daa mel daa dellu.
ما أدخل عليك هذه القابلة؟
Yow loo fi wut si yow sage-femme bi? Soxna si tamit jaaxle na, moom xamul li xew.
هي مصافية لي، فدخلت علي زائرة، ولو رأت ما تطلبون لأخبرتكم.
Kii moo may jàppale, mooy sama conseil, dafa ñëw doon ma seet si rek. Soo xamoon li ngeen di wut si kon dana leen ko wut, dana leen ko wax su xamoon dara.
فخرجوا من عندها، فلما أغلقوا الباب وراءهم رجع إلي عقلي، فسمعت بكاء الصبي في التنور، فانطلقت
Nee na jékki-jékki soldaar waññeeku. Ba ñu tëjee bunt ba dem rek, daa mel ne samam xel daa demoon dikkaat. Ma dégg xale bi di jooy ci biir puuru mburu bi. Allahu akbar.
فوجدته سالما
Ma dem jël xale bi, fekk dara jotu ko, melokaan wam meloon mu gën a rafet.
على حالته من النضارة والجمال.
Ma jommi nag jaaxle.
قد جعل الله تعالى عليه النار في التنور متوهج برد وسلام.
Yàlla daal, Yàlla ba ma ko dugalee ca safara sa, Yàlla daal di fay def ak leer ak jàmm ak salaam.
فحملته
Yaay Moussa yëgul xew ba tey. Ma daal di gàdduwaat xale bi mel ni dara musuma ko dugal fenn.
وجاءت أمه تبصره،
Yaay ji ñëw.
فوالله ما إن دفعته إلى أمه حتى عجزت عن الكلام
Ba ma ko joxee yaayam nag, ba mën moo mel ni daal mënatumaa wax nag.
وتركتهما وهما لا تدريان شيئا مما حدث.
Ma bàyyi leen fa daal di dem. Ba tey loolu lii ma la nettali ñoom yëguñu ko woon. Dugal ko ma ko dugal ca taal ba, génnewaat ko jox leen ko, yëguñu lu xew.
أعلم أن الله على كل شيء قدير.
Xam naa ne Yàlla daal mën na lépp, Yàlla tëlewul dara.
والمرأة اسمها شفرة،
Soxna si mi ngi tudd Sofra. Kon ñu ngi joxe rendre compte ci soxna si.
وهي إحدى القابلتين اللتين كانتا تنظران النساء العبريات،
Kenn ci ñi daan rewle jigéen ñi la ci bokk, daan xool jigéen ñi, daan leen visiter, ca la bokkoon. Wala xaa man day jékki-jékki rek tëll comme jinne, yëguñu ko sax.
والتي أتت بها إلى القصر هي المرضع التي ترضع الطفل الذي التقطناه منذ أعوام.
Ki ko indi ci pale bi nag, dafa li ko indi ci pale bi mooy day nàmpal xale bi nga xam ni fore woon nañ ko ca ndox ma. Cët tët ay jékki-jékki ni melas mel ni jinne.
حسنا تفعلين يا نبحور،
Ah, def nga loolu kon baax na.
لا تدعي صغيرة ولا كبيرة تصدر عن الملكة ومن حولها إلا أسرعت بها إلي.
Bul bàyyi xale, bul bàyyi ku mag ak ku ndaw muy dugg ci affaire état bi, lu dul balaa mooy àgg ca kenn ñëw ci man ba pare. Loo nar a fésal rek naa ko yëg ba pare,
أنا لا أعطي مفتاح الباب السري لحجرتي إلا لاثنين لا ثالث لهما، لك ولرئيس ديوان الأسرار آنو ابن نافية.
ndax sama caabi duma ko jox kenn ku dul ñaar. Ñaari nit laa koy jox, du amuñu ñetteel, yow laa koy jox ak ki jiite secret yi état bi muy Aanu doomu Naafiya. Ñooñu dong ñoo xam sama caabi nag, ñoom laa koy jox. Kon ba soo di génnee ci biti loo jëlee ci xam-xam indi ko ci man bala muy àgg ci buur bi.
نبحور، انظري، إن مولاتك الملكة إنما هي بنت عم الجسد الإلهي لفرعون بكر هامون،
Ne bi xuur, xoolal bu baax sa buur bu jigéen bi day doomu bàyyi texi Firawna la ci wàllu jëmm, sëtub Haamun la,
هي بنت عمه شقيق أبيه،
bàyyi texam la, doomu bàyyi texam la, seen waajur bokk ndey baay.
ولقبها الصادر عن الآلهة أخت الملك، فلا تدانيها امرأة أخرى من الحريم الملكي في مكانتها المقدسة، ولا بنات فرعون اللواتي من صلب.
Santam nag ma nga jóge ca Yàlla ja, uxtul malik fa la jóge, tu frère kii bi. Kon buy bàyyi beneen jigéen ñi ci état bi ñuy àgg ca bërëbam bu tedd ba. Doomi Firawna yi sax yi nga xam ne keneen leen jur, Ñooñu bu leen bàyyi ñuy agsi ci buur bi.
فينبغي أن نمد رعايتنا وحفظنا عليه.
Kon dañoo war a tàllal sunu kaaraange, jéem a aar xale bi.
ينبغي ألا تغفل عنها أعيننا طرفة واحدة لنحرسها حتى من أخطاء نفسها، من أجل العرش المقدس، من أجل بكر هامون فرعون سيد العالمين.
Bu ko sàggane tarfatala ayni, bu ko sàggane ngir ñu aar ko même bu amee juum sax nañ ko nëbbal loolu ngir sàmme ko ormaay aras gu màgg gi, ngir sàmme ko tamit Haamoon mi nga xam ni mooy sang àdduna bépp. Kon gis ngeen jotaay boobu ba tey di jotaay juróom-ñaareel bi, di jotaay boo xam ni macha allah gis ngeen ni Sufra ma nga xamee ni moo nekkoon sage-femme Yukaabit yaay Moussa feeñal na lenn ci mbiram, waaye it Asiya feeñal na lenn ci mbiram lu mu xam ci xale bi. Waxoon naa leen ni xale bi kéemtaan yu mag da cee commencé feeñ, lépp di wane ni Yàlla dafa nar a may Moussa ak dal ci pale bi, ndax comme que moo nar a déjjati buur bi, faaw rek Yàlla defal ko tamkin, sécuriser ko ba nga xamee ni entourage Firawna yëpp dañuy bëgg xale bi, dañ koy taxaw. Gis ngeen Sufra moo nekk ki nga xam ni mooy sage-femme d'état bi nga xamee ni moom la état dénkoon lépp lu aju ci wàllu testé ak a xool ak a recensé jigéen ñi nga xamee ni ñoo nekk ci nu mu tuddati ci palais bi, soxlaa ñoo nekk ci état bi di liggéeyal état. Waaye gis ngeen ni kéemtaan yam gisoon ci Moussa, yaayu Moussa sax jotu ko kaa wax. Gis ngeen ni it Yukaabit yenn saa mi ngi dem di ñaanal yi bàyyi te xam nga xam ni Imran mooy doomu Yasxaq, waaw doomu nijaayu kii la Yukaabit lam leen waxoon wax na leen ko. Sufra it moom dafa am problème, parce que problème bi mu am mooy moom boo moytul bu ko état jàppee rek ba siiwal ay mbiram rek mën nañ koo rey. Loolu tax na mu ñëwoon ci Yukaabit ni ko léegi comme que yow yaa ngi ci biir palais bi, damay ñaan daal nga fexe ma bokk foofu ci ñuy liggéey foofu, bu ko defee ma am sécurité. Waaye ngeen gis ni Haamaan tamit gis nga li mu wax, nee na soxna soos nga xam ni moo jege buur buy ni bi xuur, nee na ko na nga fexe ba fonk Moussa, na nga ko protéger, na nga ko aar bu ko kenn jige, ndaxte loolu mooy ordre bi jógee ci buur bu jigéen bi. Kon na ngeen fexe ba sécuriser ko. Kon nga gis ne Moussa mi ngi gën a am sécurité, waaye ba tey suñ borom mi ngi wane kéemtaan yi ci moom ngir gën koo mën a aar. Kon loolu mooy jotaayu juróom-ñaareel bi ka àndoon ak yéen ci kàddu gi seen mbokk ci Yàlla Maam Bokar Cissé. Alfahim Sarr nekk ci technique bi. Thiénaba TV àndoon ceeg yéen. Lu ci jub Yàlla, lu ci dëng ñu ngi leen jéggalu. In uridu illa al islaha ma stataatu wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Da'waahum fiha subhanaka allahumma wa tahiyyatuhum fiha salaam, wa akhiru da'waahum an alhamdulillahi rabbil alamin.